Aywa, TIC ak nouveau média, Mamadou Ndiaye, tey da ngay waxtaanee nag loo xam ne moom it lëmbe na jamono, influenceur. Léeg-léeg nag coow li ne kur ci réseaux sociaux yi. Nga gis page yi, influenceur, débat yi dafa bari de. Lii ma lay wax ni c'est très sérieux.
Dëgg la, dafa xam ne affaire day évoluer. Bu njëkk ba dafa nekkoon débat entre journaliste ak blogueur, qui est journaliste, qui est blogueur. Actuellement débat bi dafa dem ci mbirum influenceur yeeg activiste yi. Kan mooy influenceur, kan mooy activiste? Est-ce que activiste mën na nekk influenceur? Est-ce que influenceur mën na nekk activiste? Loolu yëpp nag ëmb ko, lu ko waral mooy wax nga ko, TIC ak nouveau média. Kan mooy influenceur? Je pense am nañ benn élément boo xam ne.
Ñu daw seetaani ko, dellu siwaat léegi léegi.
Fi internet tollu, jamono toll fa, ay métiers yu bari di ciy juddu. Gannaaw community manager wala digital manager, seetlu na ni tamit Sénégal léegi bari na lool ay ndaw ñi nga xamante ne ñu duppe leen ñii di ay influenceur. Nan la ñuy doonee influenceur?
Waaw, influenceur nit la koo xam ne, ci gàttal suñ ko waree tënk, dañu naan mooy koo xam ne jëfinam dafay yóbbaale ay nit. Waaye soo ko waree tekki ci dëgg-dëgg, li waral laaj bi mooy influenceur ci wàllu réseaux sociaux yi di xarala yu yees yi, dañu naan nit la koo xam ne li njëkk mooy dafay am communauté, mooy ñoo xam ne mën nañ leen xayma ci ay junni wala ba ci ay millions bu dee ci réew yu développé yi dëggantaan ci wàllu xarala yi. Kooku nag communauté am moom moo koy bàyyi xel ci li muy wax, ci li muy def ak ci fi mu leen bëgg a jëme.
Nekk ci réseaux sociaux yi, xarañ, waaye tamit mën ko utiliser bu baax.
Un message aujourd'hui à faire passer, que ça soit un message de conscientisation, que ça soit un message boo xamante ne ni moom mooy sensibiliser jeunes yi à ce que ñu bàyyi lii wala lële. Buñ ko publier, maanaam ñi nga xam ne ñoo leen di suivre dañuy adhérer ci publication boobu, adhérer ci sensibilisation boobu. Jàpp naa ne loolu mooy tax peut-être affaire bi am portée.
Looloo waral ñu duppe leen ñii di ay influenceur, dem ba mën a bokk ci ay communication, waaye tamit ay entreprise yu mag topp seen ginnaaw ngir fay leen koppar gu bari ngir ñu mën leen a waxal ci internet bi.
Que économiquement ni ñu ciy gagné mooy dañuy am ay partenariat, di def ay pub, parfois di liggéey aussi ak yenn ONG yi aussi. Parfois dañuy liggéey ak ñoom ci ay campagne ak ñi nga xamante ministères yeeg ñooñu ñëpp dañuy liggéey ak ñi nga xam ne dañu bëgg visibilité, ñëpp dañuy ñëw di ñu contacter pour ñu liggéey ak ñoom. Je crois que noonu lañ ciy gagné quoi.
Siiw gi mu siiw ci internet bi da koy yóbbee benn marque jël produit lu muy jaay jox ko ko ngir mu fesal ko. Su boobaa su ci waxee dara, siiw gi mu siiw mooy tax ba nit ñu bare dañ koy gis, te itam gis googu ñu koy gis mën na leen yóbbee ñi jënd produit boobu.
Am na ay entreprises yoo xam ne dañuy ñëw fay la 25 000, fay la 30 000. Am na ay ministères yoo xamante ne ni dañuy ñëw pour nga def une campagne ci Covid 19 wala dara, ñu ne la nous te proposons un contrat à coût également de millions. Donc ñoom xam nañu enjeu bi nga xamante ne ni moom moo nekk ci social média bi.
Fi internet tollu, jamono toll fa, Sénégal léegi boo jëlee 10 ndaw, juróom-ñeent ñi ñoom ñëpp a ngi ci internet wala ci réseaux sociaux yi. Loolu waral métier bi di influenceur nekk fi mu ne nii métier ab koppar yu bari ñi ngi ciy juddu.
Ay Bàcci Drizzy, Prési Cissé, Mame Balla Mbow sama star, Diaw Ketchup.
Abano Stress.
Abano Stress, Doudou.
Doudou fait des vidéos.
Doudou quand même bokk ci précurseurs yi, parce que Doudou bu ñu fàttalikoo quand même yàgg na ci ca.
Ak Mamadou Ndiaye.
Vraiment, Mamadou Ndiaye influenceur. Très bien, aca rapidement ñu dem ci question yi. Ndiaye, on te félicite ci élément bi.
La influenceur soxla pour mën a tegu ci yoon bu baax a baax.
Voilà, qualité yi mooy comme ni ñu ko junjee noonu ci élément bi, mooy influenceur da nga war a mën a am sa communauté bu lay suivre, boo xam ne yow yaa koy construire. Maanaam liggéey bu yàgg la nag ci internet, da nga foo jaar nga jéem a construire sa benn communauté ci biir internet bi, di liggéey di liggéey ba nit ñi jox la confiance ba di la suivre. D'habitude nag Sénégal li ñu ci gën a seetlu mooy ci mbirum humour bi la ñuy jaaree ba nga construire sa communauté, te boobaa loolu gis nañ ni lu xaw a marché la. Ba léegi ñëpp a ngi suivre, ñu ci bari ñoo xam ne ay influenceurs, te dañuy privilégier toujours ci mbirum humour bi, te loolu nekk na lu am solo.
Bala ngay dem rek, jigéen ñi aussi ñu ngi ci, am nañ ci rôle bu important, Dior Gueye.
Dior Gueye mi ngi ci, am na Karim, am na Karim.
Am na
Karim mooy kiy def affaire culinaire yi, am na ci koo xamante ne très respecté, très suivi aussi.
Ay Oumou Regina ñoom tamit elles sont Regina Samb. Lan moo war a doon formation? Parce que wax nga qualité léegi, normalement c'est vrai que am na autodidacte ñoo xam ne dañ doon utiliser internet ci saay affaire yi.
Gën wuy si leen.
Wuy si leen.
Effectivement.
Mais je me dis que war na am benn formation de base.
Effectivement, formation amul benn École boo xam ne dañ fay former ay influenceur, mais liñ ciy mën a jàpp mooy da ngay former wu ci biir internet bi. Mais wax naa ko sànq, liggéey bi nga xam da nga koy liggéey ak sa communauté bañ jox la confiance. Mais amul benn école boo xam ne dañ fay former comme ñi nga xam ne ay community manager nga. Léegi nga gis ni seetlu nañu école yu bari ñi ngi commencé di former community manager, mais là ci beneen domaine la. Influenceur moom dafa am loo xam ni travail boo xam ne da nga koy def ci internet mu yàgg lool, mais nekk loo xamante ni tamit liggéey bu am solo la, ba nga mujj di taxaw taxawaayu influenceur. Waaye nag débat la. Ne nii
Waaw, titre la, Fatou.
C'est ça.
Titre la.
Peut-être beneen yoon rek moom.
Waaw, parce que am na ci imposteur yu koy mbubboo te nekkuñ ko.
Voilà, Titre la.
Ñu est-ce que ñu ngi gis seen bopp ci liggéey bi?
Waaw, mbirum koppar moom fi mu ne nii ñu ngi ciy gis seen bopp, ndax da ngay dem ba influenceur dañuy représenter marque, ndax dañuy topp di ay marques yoo xam ne dañuy mujj topp seen ginnaaw, jox leen xaalis, koppar yu bari. Sénégal léegi, je pense que 500 000 allant de 2 millions ba 3 millions, su ma juumulee, ci koppar yoo xamante ni mën nañ ko am ci contrat ci yenn marques yi nga xam ne dañuy topp seen ginnaaw, ngir xam nañ ni connexion internet bi léegi, macha Allah, mi ngi ñi ngi ciy jéem a def ay jéego. Mais ndaw ñi nga xamante ne wax naa ko sànq, 10 ndaw yoo gis, juróom-ñeent ñëpp ngi ci réseaux sociaux yi. Ba parfois dañuy permettre ñuy gën a atteindre seen cible. Bari na ci mbirum technologie aussi dañ ciy gis influenceurs yi di ci am taxawaay bu am solo. Waaye nag lan rek mooy jafe-jafe bi? Parfois boo demee ba ci gars yi di la suivre, nga am sa communauté, parfois am na ci influenceurs yoo xamante ne dinañ ci permettre ñuy def seen analyse objective, maanaam balaa ñoo test, bu ñuy tester benn marque téléphone portable, ñu leen di suivre, dañ naan leen téléphone bii kat gis nañ ni ñun testé nañ ko, influenceur la, reconnaître nañ ñu leen que ñun suñuy qualité, mais dañuy def ay analyse yu pertinentes yoo xamante ne wala yu objective, dina permettre aussi seen communauté am confiance ci ñoom, ba ne ah, diw kat, Chérif Diami, man dama koy suivre, influenceur la boo xamante ne day def ay analyse et puis duggul ci ay polémique. À chaque fois bu dee choix téléphone bi moom laa choisir, d'habitude man dina pousser communauté am dem jëndi ko.
Très bien. Dernière question et rapidement, différence entre célébrité ak influenceur.
Voilà, foofu nag jafe-jafe mën na fa am, ndaxte célébrité du influenceur.
Mais mën na nekk célébrité, mën na nekk.
Influenceur Mën na nekk influenceur, mais comme bu ñu jëlee exemple terre à terre fii ci Sénégal ak ñiy def liggéey ci série yi, série télévisée bu par exemple, bu fekkee série bi mi ngi daw, épisode yi jeexagul, série bi jeexagul, mu laa mën ngay am ñoo xamante dañ lay suivre ci réseaux sociaux yi ndax série boobu. Mais bu ñu demee ba série ba jeex, gars yi gisatuñ la, je pense gars yi dootuñu mën a suivre. Donc bu fekkee influenceur la nag, communauté boo xamante ni nag dañ leen liggéey yow ci internet, dañuy fidèle ci sa activité ci réseaux sociaux yi, te loolu nekk noonu am solo. Donc nag c'est célébrité du influenceur.
Titre bi moom ku la koy tappal? Parce que loolu tamit lu am solo la.
Waaw, non, mais léegi xam na jamono ji dafa évoluer, jamono ji dafa évoluer, jamono ji dafa évoluer, te léegi gars yi dañuy évoluer ak nouveaux médias yeeg réseaux sociaux yi. Parfois nekkul titre boo xam da ngay dem jàngi am diplôme ñu ne diw journaliste la wala dara. Parfois moo tax nag muy créer polémique. Activistes yeeg influenceurs yi, ñii naan ñi ay activistes lañu, ñii ay influenceurs. Loolu beneen débat la.
Débat bi mënuñu ko jeexal tey, Chérif, dawal ñu dem ci Gars yi, il est 7h34.
Jërëjëf.
Yéen gars yi.
Influençable que ça.
Que ça.